Nga nekk ci sa kër mbokk.
Ban mbokk? Ban mbokk? Man géwal laa wala tëgg wala lawbe.
Mais sama nijaay dafa fekk loolu.
Sa nijaay nga fa.
Sama nijaay xamul.
Xamul de, waaye day li mu nar du ma ko nangu tey, du ma ko nangu ëllëg, du ma ko nangu ginnaaw ëllëg.
Lii de lañ wax àdduna, dund gu sotteegul lu ne xañ na ci, waaye dund gu sotteegul lu ne mën na cee feeñ nit de. La ilaha.
Waaw, Daba Caam moom moo xam naan ak alkaalem naa ngi wéy, sama yoon newu ca.
Sama papa comprendre ko, nañ ko naxtaan rek, mag la.
Ma ni bu mu dugg ci gaam boobu, bu bëggee jot sama jukko rek, bu mu dugg ci gaam boobu.
Daba Thiam leer na ma ni moo fi bëgg a créer renfort. Xam na ni actuellement nii amatul baat ci kër gi, seen papa faaletu ko. Lii piège la de, bu leen tombé ci piège bi, def leen nànk.
Pourquoi tu m'as pas dit que ma fille là, elle a biir?
Mais Boucar, man lii bi ma ko yëgee yàggul di.
Yàggul, yàgg naa, tu me l'as caché.
Ali Mamadou wax naa ak moom lu mel ni midi. Sëy bi day tas de.
Man mënuma comprendre Ali Mamadou nan laa def ba sëy ak moom. Man Ali Mamadou musuma ko bëgg. Loolu lu mu mën a nekkee?
Mec, il faut que nga jéem a am mental de fer, xam ne góor Yàlla nga.
May ma loo may waxee ay góor Yàlla fi, góor Yàlla yi fi daanu yëpp mbëggeel leen daaneel nga am ay kii. Ko yow, ah yow da nga fàtte mbëggeel wala?
Papa Seck mënul nekk ak pël bi, mu làq pël bi fu kenn yeggul. Tey mu dem jël Oumy Mbaye def ko jëf ji.
Man bëgg bi ma fi bëgg Paco ba mu jaral ma ma xar ma xëy benn jour rek bëgg Ali Mamadou di toroxal Paco, mais loolu mënul naturel.
Ay man, bu dee sëriñ bi li mu wax dëgg la.
Man ak ñeeño yi daal góomu ni dinañ laale, te looloo tax saa yu ma ëmbee, ëmb bi du taxaw.
Léegi yow lii ngay wax lii yëpp lan léegi la après yow?
Ma xool nu ma si génnee rek.
Lan tas nga na.
Papa, man moom damay divorcé.
Maa ngi leen di siyaare waat baax, di leen bëgg, di leen wax ne saa su ne maa ngi ñaan ngeen wéy di continuer di abonné tey like suñu vidéo yi, di ko partage. Waxoon naa leen ne lii ki nga xam ne si ne moo di Juma Caam seexam bi day feeñ ci bande annonce bi passé. Gis ngeen ne seex bi feeñ na. Kon seex bi feeñ na, ki nga xam ne si ne moo di alkaali, maanaam dina commencé am problème bu ndaw ak ki nga xam ne moo di Daba Caam. Waaye ki nga xam ne moo di, waaw, ki nga xam ne moo di Nogay nag day commencé am ay problème, day commencé am ay problème parce que loolu mënu koo gëm. Li tax mënu koo gëm mooy yàgg na yàgg ci kër gi ba xëy tey ñu ne ko alkaali mooy sa baay. Loolu du ko mën a gëm. Loolu daf koy yóbbu ay problème yoo xam ne si ne yu xaw a diire tuuti lay doon. Liñ leen wax ci épisode yi ne bàyyi ngeen ci bàyyi xel, ndax luñ leen ci wax rek incha Allah da ngeen ci teg seen bët. Ki nga xam ne moo di Juba Caam yi moom it dana ci xaw a am problème, mais Nogay moo ko ci ëpp problème foofu. Kon donc ki nga xam ne si ne moo di saa, maanaam day mujj aba kii bàyyi ki nga xam ne moo di Daba Caam mu dund ak alkaali, donte ba tey da koy naqari, mais maanaam loolu ci feeñ moo tax. Léegi nag waa kër gi duñ comprendre bu baax ne kii Daba Caam da leen a teg deal wala teg leen deal, maanaam duñ ko comprendre, après la ñu comprendre. En même temps loolu day touché ki nga xam ne si ne moo di alkaali. Alkaali daf koy touché bu baax a baax a baax, ndax foogul woon ne Nogay doomam la. Kon donc loolu mooy li nga xam ne si ne dina ñëw ci vidéo yi. Ñu ngi leen di ñaan nag ngeen di woy di abonné tey partagé, di xaar suñu yeneen jàngat incha Allah ci vidéo yi. Chaque bande annonce dana leen ñëwoon incha Allah defal leen ci vidéo ci kàttanu Yàlla. Kon bu leen di ba fàtte di abonné tey like vidéo yi incha Allah. Jërë ngeen jëf.